Mbokk si internet, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ku xam A Serigne Mbaye xam El Hadj Dieng doomu Saalum, ku xam doomu Saalum xam El Hadj. El Hadj suñu wax na du gudd. El Hadj, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaar, di la waxante ni dañoo bëgg nga seedeel ñi ki nga xamante ni El Hadj Dieng, lan nga gis ci moom.
Waaw, sëñ Ous, maa ngi lay nuyu. Di la nuyu yow it. Di nuyu waa askan ñëpp. Di nuyu rawatina waa Saloum. Xam nga ñun moom ku ñu xam-xam ne Saloum lañ dëkk. Saloum lañuy tiitaroo, Saloum lañuy ndamoo. Te di rafetlu parce que tey El Hadj Dieng su toogee fii, di sama doomu ndey, koo xam xam A Serigne. Koo xam A Serigne xam El Hadj Dieng. Waaw, parce que tey lu mu wax, man dama koy rafetlu. Maa ngi ciy gërëm nag. Di leen ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram. Te lu ñu wax nii, maa ngi ñaan Macky Sall fekkee dégg na ko, mu mën a dimbale ñun waa Saloum, bañ mën a génn dellu si seen waajur. Parce que Olof Njaay day wax naan, soo demee ba xamatoo foo jëm, na nga dellu foo jugee. Waaw, man daal mënumaa wax. Loolu rek laa doon si wax. El Hadj Dieng, maa ngi lay ñaanal, di la conseil sa lii nii ngay def. Yàlla na la si Yàlla may loo bëgg si barke Alxuraan.
Ok, kon dégg nañ ko bu baax. El Hadj Serigne Mbaye la, koo xam xam doomu Saalum kii di El Hadj Dieng. Kon nag El Hadj Serigne, siyaar nañ la bu baax a baax, seeteen lu am solo. Nee na képp ko nga xamante ni El Hadj Dieng ñu ngi koy ñaanal fond gudd ak wér gu yaram. Képp kuy déglu message bi nga ñaanal ko ko mu jëm sa kanam, lii muy def nii mu gën a jëm sa kanam. Kon El Hadj Serigne, siyaar nañ la bu baax, mbégg nañ la bu baax a baax, jaajëf. Waaw, ki nga xam ne El Hadj Serigne Mbaye, leen rek la ñuy dolliwaat ci émission bi mooy li nga xamante ni seen bii di Saloum laa dëkk TV, naka nga ko gisee ci doxalinam ak ñaari booy yi ci nekk muy El Hadj, naka nga ko gisee?
Waaw, El Hadj di nga gërëm rek, di nga gërëm rek, di nga sant, parce que seen bi moom ku bëgg Saloum war nga koo bëgg, ku bëgg Saloum war nga koo bëgg, parce que tey xale bu ndaw la, dem na ba am xel mi ne Yàlla jagleel ko mu tijji ko tey di ci def ay vidéo di wax ay xalaatam, parce que moom xale la quoi, xamul dara. Instant bi ku ko si mën a jàppale rek mu jël. Man maa ngi nii toog, maa moom ñu bokk fu ñu xëy, si lu ma dugg moom si dugal. Waaw, parce que tey di lay laajte mais sama message mujj, ku ko si mën a jàppale rek, man maa ngi koy ñaan man nga jàppale ko.
Kon nag dégg nañ ko bu baax a baax. Nee na képp koo xam ne mën nga jàpp ci seen bii di Saloum laa dëkk TV, nga jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Kon El Hadj, ndokkeel nañu bu baax a baax. Kàddu yi gàtt na, fasaana, am na solo. Xam nañ ne mënoo wax nag, mais àddina incha Allah beneen yoon dinañ gën a yaatal, nga gën a wax. Xam naa yow El Hadj fii ba suba mën nañ cee wax du jeex. Jaajëf, merci, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.